Ba seen papa bañoon ba tax mu dem, Maam Ndiaye Savon ne la kaay, dinaa ko leeral. Mama dama mama man. Yow Pape Niang mi yar dofi di wër di dajale dofi, Pape Niang may ñu jàmm. Yaa jël dofi dajale leen sa kër, takk nga ñaari dof, ñam nga data dof ni mu neexee, ñam nga data dof, takk nga benn, takkaat beneen, ñam nga ñaari data dof. Tey bu ñu violé benn dof bu am 23 ans, Pape Niang génnoo ci nga naan dof bu góor a violé dof bu jigéen. Dof bu góor naka lay xamee taat ak plaisir bay violé? May ñu jàmm, bul nangu sama bës bi, bugguma kenn taf la. Ay waay, tapate yaa ngi jëm 1 million, sénégalais yi kontaan nañ. Pape Niang, bugguma ñu taf la. Tey dama yeewu di xool ndax nit ñaa ngi may taf, ma gis kenn tafuma, te man bugguma loolu. Man dama bëgg nit ñi may ma, nit ñi di ma taf, ñu xam importance bi ma am biir Sénégal. Panel yëpp di ma taf, ñu dugal ma ci YouTube yi, dagg-dagg yi dagg ma, ñu naan am mbaaya indil mbaaya, am góor jigéen bi indil góor jigéen bi, am góor jigéen bi indil góor jigéen bi. Yii laa bëgg. Waaye dama génn gis kaa bu bees, ma ne hee, loolu arrangé wu ma, xaaral ma dugg génn waxaat ay bal pour suba gaa yi yeewuwaat. Rimus sa iba bewo di Gambie di saaga. Loolu lan la? Saaga bu ñaaw la. Te man dama jugee màkk. Rimus, bugguma laa saaga ci olof, waaye Ibama bewo foroxo doo doome raam ji. Yow Rimus, yaa ñàkk jom. Léegi kon ma ko jaar fa, dimbali ma, ma filmer ko, gars yi gis kër yi. Boo ko rombee rek duggal, kër gu rafet la, kër yu rafet la. Fii la wiiril wiiril ma woon gars yi kër yi.
Fii la maam fi dëkk, waaye fële la xam ne fële la.
Tapate leen mes chéris, 1 million 100. Rimus, yaa ñàkk jom. Rimus, sa gàcce gi tey, doomi xaram bee caga bu perte bi, li ngay ñàkk classe. Rimus, yow war ngaa toog. Moo tax ba may déglu dagg-dagg bi, dama xool ndax yaa ngi wax, ma gis la pat, yaa yey na pat caga bu. Ku jël sama téléphone bi ba daayal ko ne danga may woo, dinaa toj sa cottu ndey ñëpp nag. Waaw, dama bàyyi saaga. Duggal nii nga wiiri. Yéen ñi may woo, ku bañ ma toj sa cottu ndey rek woo ma. Ñëpp nag, ku mënti doon. Waaw, bu leen ma saagaloo, damay ruube. Dama ne Rimus, yaa perte. Tapate leen mes chéris, tapate leen maye cadeau yi, tapate leen maye cadeau yi, tapate leen maye cadeau yi rek. Rimus, yaa perte, yaa ñàkk jom. Yow war ngaa toog ñu lay ketal. Xool leen kër gi. Daay xaaral ma filmé lii. Taxawal, taxawal, su ko defee. Waaw, wala nga dem nga tourné rek, nga tourné. Ñu jàpp ko ci kaso bi, mu war a fay. Mama jël xaalisu natt bi fayal ko Cheikh Ibra. Mama day wax ak man, moo tax mu bloqué ma fépp. Mama du jeeg nga dindil débloqué bi na sa waa tim di wax la nga dindi débloqué bi. Kon ma teg audio yoo ko ñu naanuñu, amuñu dara, nga war leen a defal affiche, sargal leen, wala nga jël baaba paa bu màgget bii nga xam ne ndeysaan mi ngi la yërëm, baabaa ngi la yërëm, ah, baabaa ngi la yërëm, baabaa ngi la teg ci place, baabaa ngi jël soxlaam yëpp bàyyi ko di la feccal, ah, baabaa ngi jël lépp. Nga taxaw sargaloo baaba. Yow mama, nga taxaw ni Rimus ngay sargal.
Ndax booba tiit nga, xam nga ni kenn mënu laa dimbali ci Pape Mbaye, ñeme woo kenn. Nga ni Pape Mbaye Rimus la ragal, parce que yéen da ngeen ragal Rimus, ndax kenn ñemewul sa confronter Rimus, kenn ñemewul sàjj Rimus. Ngeen ne ni ngeen ragalee Rimus, noonu la Pape Mbaye ragalee Rimus. Rimus, damay jël sama tànk bi laax ko ci sa diggu lëfal dëjëw innama cof paretu caapa dëjëw. E Californie ñëw na, wuyaay oh.
Ay, déedéet, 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 may ma bi, jëlal, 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 ñu dem, ñu dem, ñu dem. Déedéet, déedéet, xaar, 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 jëlal li. Ana waay yow kii, lii lu mu def nii? Dégguma.
Posel one minute.
Waaw, loo bëgg wax? Ñëwal, pause naa.
Maa ngi nii.
Waaw.
Texas.
Def lu la saf.
Démb dañoo fanaanee.
Waaw, anniversaire.
Pati ba bër set.
Barki Rasulaay.
Tey nag dañuy raxas.
Waaw.
Ñu ngi nii ci kër milliardaires yi.
Déggal li.
Waaye Kali.
Waaw.
Santaatal sa yaay.
Ah, alhamdulilahi rabbil alamin.
Ku la mës a yéene lu bon rek.
Waaw.
Yàlla toroxal na ko.
Maay doomu xaal pulaar bi.
Mais amul tappate leen.
E tapote leen waay, e damay e tapote leen waay, tey la fii di ey ey ey, waaw.
Ñi jógoon pour toroxal la.
Waaw.
Yàllaa leen toroxal.
Ah, loolu dafa leer.
Bërki démb fii.
Waaw.
Dafa am xale yi ñàkk jom.
Waaw.
Yu dóorul.
Waaw.
Fayiwuñu.
Puusunu paasunu.
Attewuñu xeex.
Ay.
Yàlla teg la nattu.
Waaw.
Ñuy waxtaan.
Waaw.
Yow demandé woo ko.
Déedéet.
Man sa nit maa ne.
Waaw.
Képp kuy nitu Kali.
Waaw.
Dajaleel ma jox ma, ma jox Kali.
Waaw, loolu amoon na. Dëgg la.
Ñu jël la taf la.
Waaw.
Naan kale ngay yalwaan.
Dëggantaan jaay. Dëgg la.
Waaye tey dëkk bi yëngu na.
Lu xew?
Rimus caga bee ngay yalwaan.
Ay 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 ay, déedéet, déedéet. Loolu Déedéet, loolu du dëgg, loolu du dëgg.
Rimus caga bee ngay yalwaan.
Men Waaw.
Mama Vulgaire. Laa bëgg a defal live ba ma defaloon Ndoye Bane.
Ay, baalal ko.
Dafa waxtaan ak man ci man lu bari.
Baalal ko.
Daf ma wax ne ma baaba góor jigéen la.
Ah.
Su demee Dubaay, li tax du bokk ak man néeg, xale yu góoru sénégalais yaa koy tëdd, mooy ñi koy paagal bagage yi.
Oh.
Mu ne ma biki.
Ay.
Ki tas sëyam.
Waaw.
Diw la tudd, góor la.
Ah.
Te loolu man bigi mës na am ku mu àndal, kooku dinaa ko wax.
Woy sama ndey.
Mu am lu ma wax ci biisu ngóone moom mama Vulgaire.
Ay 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 ay.
Wax ma ci waykat bu mag bi.
Ah.
Ba pare ndakate xaalis biñ doon ket.
Waaw.
Ca natt ba.
Waaw.
Teex Ibra.
Waaw.
Mama mu ne man magam laa. Mu ne ma dinaa la wax li xew.
Waaw.
Cheikh Ibra dañ koo jàppoon ca Chine, dafa amoon lu sàccoon.
Ay. Ay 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 ay. Looloo ñaaw.
Mama jël xaalis bi.
Waaw.
Fayal ko Cheikh Ibra, looloo taxoon ba mama wusi ne Cheikh Ibra mënul ñëw.
La ilaha illallah.
Nee na magam bu góor bi ko tongoo.
Waaw.
Magam bu góor bi ñaan li tax juboowuñu.
Waaw.
Mama nee na.
Waaw.
Dafa mës a joteeg mag ji.
Naam.
Ne ko yow góor jigéen nga, dañ la tëddee woon ci sa daara.
Hihi.
Te xam nga góor bëggul ko ko fàttali loolu.
Loolu ñaaw na.
Waa ji nag suur ko àddina ak àllaaxira, mooy ismu bi, loolu dinaa ci ñëw.
Ah, déedéet, baalal ko.
Maam Waalo, gis naa sànq yaa ngi demandé, xam naa ne da ngay ñaan.
Hihi.
Li la mama waxal.
Ah.
Waxal ko sa jëkkër nijaayam.
Eh.
Waxal ko Mbay Sàmb mi gaañu.
Eh waay, woote leen dialogue waay.
Nga ne Su ma nee Mbay Sàmb mi gaañu, war ngaa xam yow.
Woote leen dialogue.
Mbay Sàmb rakki Amet Cu. Sa rakki jëkkër.
Waaw.
Maa ngi nii kaay.
Eh waay, woote leen dialogue, woote leen dialogue.
Mama, dinaa la cott cott goo xam ne.
Eh, baalal ko.
Yow baadoo la, parce que xam nga lu mu def.
Baalal ko.
Baaba mi koy feccal chaque jour.
Waaw.
Xam nga tey naruma woon a génn.
Naam.
Waaye dama laa mere. Ndax yow baaba yaa ma ne baaba góor jigéen la.
Oh.
Baaba yàgg sonn ci yow, bëgg la, ma xool baaba ni mu sukkee. Xam nga man wax ak yow wàññiw ma dara. Su ma la yàqee wàññiw ma dara, su ma la yokkee wàññiw ma dara.
Ndeysaan.
Ñi may xas ñu ngi may xas, terewul maa ngi am ambiance di fecc, maa ngi yor teraanga.
Ndeysaan.
Sama xaalis baa ngi bari te maa ngi ni di wutaat xaalis. Làmminu sénégalais mënuñ ci man dara. Mais dama la gis baaba sukku.
Waaw.
Ñëw di wax ak yow, ma gis sincérité gi ci baaba. Baaba dajale ay 5000 yu màgget.
Ay.
Ñëw ne dalay support, day jënd lal.
Ay.
Mama, su doon gor nga. Mama, su doon nit nga.
Waaw.
Mama, su doon sincère nga. Mama, su doon ku mën a sagal sa nit nga, da nga ko naan baaba ci biir live bi du ma la jaay. Nga ni ko baaba may naa la lal.
Bu boobaa Sénégal yi xam ne
Moo doon gën a rafet moom.
Bu doon Maam Ndiaye Savon.
Waaw, moo doon gën a rafet.
Alxuraanu karim mu jox ko Baaba.
Waaw, non, moom bu ko mayoon ci vidéo bi sax, après mu jël ko ci suuf, looloo gën a rafet. Eh waay, eh waay, eh waay.
Waxum jaan la kay.
Eh waay, woote leen dialogue, woote leen dialogue, eh woo leen dialogue, woote leen dialogue, woote leen dialogue.
Dinaa la cot.
Ay.
Yow xam nga lu may def.
Baalal ko.
Dama lay ñaan nga baal ma. Bugguma nga mere ma, bugguma kenn jaxase ma ak yow. Damaa bëgg a solaat mbubb Stéphanie bi pour benn fan.
Eh déedéet, déedéet.
Ma mën a jàkkaarloog mamaan la ma sololoon Ndoy Baan.
Déedéet, baalal ko, billaay baalal ko.
Yéen ñiy seetaan, bu dee li may wax du dëgg.
Non, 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 baalal ko.
Ma ni yéen ñiy seetaan, bu dee li may wax du dëgg rek, nee na du dëgg.
jàpp si. Waa, jàppale ko, baal ko.
Maman Vulgaire ba mu fi toroxalee Maam Ndiaye Savon, gis ne Maam Ndiaye Savon am na Zal Mbay, mama dafa dem xëcc baaba, teg baaba ci ginnaaw. Mama, bu dee yow.
Baal ko.
Mama modde nga, mama fange nga.
Baalal ko.
Mama oos nga, mama dann nga, mama sa yi mel ni yu góor sa fii.
Baalal ko.
Mama, sa bëñ yi ngay mel ni ku sox sombi pont, sa kanam ji mel ni dinosaure bu ñuy jongal.
Baalal ko.
Mama boo soloo ba toog ci jigéen, da ngay mel ni góor jigéen yi nekk fii États-Unis.
Baalal ko. Ay, baalal ko, baalal ko.
Mama Yaa ngi mel ni tabar fa kàlla, macha Allah, Kader faru Pape Cheikh Diallo ba ñu jàppee woon seen TV.
Ay, ay, baalal ko.
Mama.
Baalal ko.
Yow ku la bëgg, ku la faa, ku ne baabaa tax. Yow mama nga taxaw nga ni ma baaba góor jigéen la. Keroog ba nga ma ko waxee laa la njëkk a bañ.
Oh.
Nga ni ma baaba, nga ni ma mbaaya. Xam nga lu xewoon mooy jour bi ma fi duggee, ma ne Maam Ndiaye Savon waroo woon seetaan Zal Mbaye. Ba Maam Ndiaye Savon ñu naan mbaaya yaa ngi jaxase Maam Ndiaye Savon ak Zal Mbaye. Mama Vulgaire woo ma ci suuf ne ma mbaaya, seetaan naa sa live bi yaa Californie, li nga wax lépp dëgg la. Man sama xarit la, buggu may wax ci moom parce que su ma waxee dañ naan li ma jotee ak moom a tax. Mbaaye man lu mu metti metti damay téye sama nit. Mu ne ma même buñ nee Zal Mbaye góor jigéen la, waroon na génn sagal ko parce que man am naa ci kenn. Ma ne ko moo jéggi koo amati? Mu ne ma man baaba mii ku ko xam-xam ne baaba yow yaa ma gën a xam mbaay. Ma ne ko waaw. Ba ma xoolee baaba laa xam ne baaba mii something going on. Mu ne ma baaba mii ca laa xam ne mama leeral na ma ne baaba ubbi la. Man na xamalu ma baaba dara. Keroog ba ñuy waxtaan la ma ne bu demee Dubaay, su nee baaba kaa ñu dal ci benn hôtel, baaba day bañ. Baaba du nangoo dend ak moom néeg, baaba du nangoo bokk ak moom néeg. Ma ne ko ndax lan? Mu ne ma parce que baaba xale yu góoru Dubaay yi, sénégalais yi fa ne, ñoom lay jël ne leen kaa leen ranger leen ma sama bagage yi ngeen ambaleel ma ko. Nee na ñooñu lay iri di leen may xaalisam bi. Moo waral baaba bu yóbboo xaalis Dubaay, lu mu bari bari du jënd marchandise, góor ñi la koy may. Maman yaa ma wax li doomeraam ci bébé yaa ngi nice. Mu ne ma.
Dialogue, woote leen dialogue, appelez dialogue, appelez dialogue, dialogue sur nous, dialogue sur nous.
Rimus caga bu perte bee, caga bu salte bee.
Ay.
Caga bu tilim bee.
Ay.
Caga bu dépression bee, caga bu torox bee. Yow nit ñi procureur moo leen di jàpp di leen tëj kaso, waaye yow Rimus, yow Yàlla dalaa nattu, yaa tëj sa bopp kaso. Lii ma def mënoo ko taalal caméra.
Ah. Hee. Waaye sëñ Pape Mbaye li muy def nii, waaye lii lu mu nii.
Liberté bi Amoo ko Rimus.
Ay.
Boo ko defee ñu toj sa cottu ay.
Ay.
Lii amoo ko te xoolal fi nga nekk, xam nañ ko, yaa ngi biir Sénégal. Yow léegi sénégalais am ndam ci yow. Maa la ko wax man Mbaye, du ma waxantu. Yow léegi sénégalais am ndam ci yow. Torox nga.
Waaye yéen TikTok bi.
Ñàkk nga maanaa, ñàkk nga personnalité. Xam nga li tax ma génn di la tudd? Dama seetaan léegi dagg-dagg bi nga naan waa léegi man daal talatuma lenn, sama sargal bi laa tal, ku ma tuddul tudd ma la, di xaar keneen tudd ma. Ma war a ne xam nga su ma doon ku la ragal dama naan ah comme que bàyyi na ma, xaaral ma ba ko, waaye bugguma laa bàyyi, damay toj sa cottu maam Rimus.
Saa bu ma xëyee dinaa la perturber parce que xam naa ni ñeme woo ku lay coow. Yow Rimous, da nga ragal kaa. Ni ngay kaawaatee noonu nga ragalee kaa. Ku xool ni ngay waxee xam ne ñeme woo ku lay kaa. Dinaa la kaa un an yaag Maman Vulgaire. Dinaa la jot ba pare, Kali.
Waaw.
Cheikh Ibra.
Menn mi.
Mama la ko jëlee palaasu Maam Ndiaye Savon.
Waaw.
Su ma ñibbee dinaa leen ko nettali.
Baalal ko.
Mama ci boppam moo ma wax.
Ay.
Man li may wax yëpp moo ma ko wax, mi ngi may seetaan, du ma fenal sama nawle.
Baalal ko.
Moo ma ne, ma ne ko Cheikh, mama, yow li nga joteeg Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye moo la gën a bëgg, parce que Maam Ndiaye dafa bëgg lu baax li mu am, mu am nga am ko. Mama, yow boo demee ba siiw da nga war a am ku baax, waaye waroo fekk cak-cak di sëy ak moom. Mu ne ma mbaaya Cheikh Ibra gulaali bi mu yor, nee na gulaali bi moo ko fa ba. Nee na gulaali Cheikh Ibra.
Gulaali. Waaye lii mbaa jàmm la? Ay, naanal sa boisson. Ndeysaan, naanal, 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 dafa tàng. E waay, Diomaye Faye na woote dialogue. Ey ey, waa lii lii.
Booy wax, waxal sa wax.
Ah, yéen a ma namoon de.
Toppatool sa wax.
Maa ngi nii.
Li du waxu kenn, li sunu wax.
Ma toog sama ruq rek, ngeen ne ana Kaliphone, ana Kaliphone. Maa ngi nii. Dee leen may bàyyi bu ma toogee sama ruq, may toog sama ruq. Ngir Yàlla, dee leen may bàyyi bu ma toogee sama ruq, ma lëlu di dallu. Mënoon ngeen ma bàyyi rek ma lëlu di dallu, waaye ñii di live naan ana Kali, ñii di woote WhatsApp. Léegi Kali ngi nii, ngeen nekk 20 et quelques mille personnes toog fii. Sëñ Pape Mbaye it am na ñu fa nekk. Adduna bi yëpp daje fii ñuy yàlli yàlli. Woote leen dialogue, woote leen dialogue.
May ma ma ñëw.
Ñëwal.
Kali, dama namoon kaa.
Ah.
Moo tax gën nga tey bi ma yeewoo.
Waaw.
Pape Ñaa mi yor dofi.
Waaw.
Pape Ñaa mi yar dofi, nañu may jàmm.
Dinaa si ñëw, loolu dinaa si ñëw.
Parce que wuy ma, bëgguma mu jël sama bës bi.
Ah.
Weer bii dama bëgg ñuy taf Pape Mbaye, Sénégal yëpp gis ci man, wan ma importance bi ma am ci réew mi.
Waaw.
Pape Ñaa, mënoo téye dof yi na da nga leen di faj, nga takk ñaari dof te data dof dafa neex. Ñu tëddee benn dof bu am 23 ans. Yow Pape Ñaa nga ni dof bu góor baa ko tëddee. Dof bu góor kooy ba du jug ndax xel mi du xalaat, xelay xalaat, xelay ko dal. Pape Ñaa, procureur dina la woo, génnal ci sama bës bi. Tey damaa dugg ci TikTok bi, gis kenn tafu ma, ma am lu ma metti, moo tax ma génn nii di dëbb dëkk bi pour suba nit ñi taf ma. Pape Ñaa, génnal ci sama bës bi. Man damaa yomb.
Yow xanaa dañ la laajtewul ndoy baan.
Ah, pax pax la ne paxi jàmbur du pax.
Léegi xaaral ma dugg Kali.
Waaw.
Léegi xaaral ma dugg, ma wan la kër gi.
Waaw.
Wan la piscine bi.
Waaw.
Wan la ambiance beeg mbaboor bi. Fi mu ne dama sonn, Kali.
Waaw, nekkal di wane. Man dafa am lu ma bëggoon a wax balaa ngay wane. Nga may ma une minute wala 2 minutes.
Wally Seck bi moo ma sonn nii, programme bi démb, xew bi maa ngi ni gisoon.
Ah, démb la woon Wally Seck bi, démb la passé na.
Non, barki démb la, démb la woon xew bi. Tey la.
Ah, ok. Waaw, léegi baalal ma tuuti ma wax ak Sénégalais yi, parce que sama live y a 21 000 personnes. Yow xam naa lu mu dee dee 10 000 a ngi foofu ak yooyu. Kon adduna yëpp a ngi toog fii tey.
Presque 2 millions.
Waaw, fu mu toll nii gis ngeen ko, mooluwuma sax bay nuyu. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, sëñ Pape, xaaral ma tëj sa micro foofu, mbala tëjal ma foofu tuuti rek micro, benn 2 minutes rek laa soxla rek, am lu ma leeral. Merci beaucoup, jërëjëf. Le temps ngay naan sa lu sedd. Waaw, micro bi rek. Merci beaucoup. Maa ngi muslu si seytaan ne auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp, xarit yi, am di jàmm yi, soppe yi, ñëpp maa ngi leen di nuyu. Gis ngeen tey la ñetteel bi fan génnuma ma live. Maa ngi woon sama jàmm, maa ngi woon sama salaam, dama toogoon rek ne damay dallu. Am coow ju fi amoon barki Dembo Njaay, muy ma toog di nelaw, ma yeewu, appel yi bari di dugg sama téléphone ak ay message, ñii di ma saaga, ñii di ma xas. Ma ne lu xew? Ñu ne bàyyil Maman Vulgaire, bàyyil Maman Vulgaire. Ma am ku ma laaj, mu leeral ma ne Maman Vulgaire ak jëkkëram ñoo ni da nga woo benn nit di wut ay renseignement si ñoom. Mu leer leer Yàlla, barki yonent bi, loolu amut.
Ma génn, ma waat sama njaboot, waat sama bàmmeel, waat sama lépp lu mu mën a waat. Man ne leen àdduna du neex ba ñu génne audio, àdduna du neex ba ñu wane appel que woo naa nit kooku. Bon, si noonu ma sedd guy, parce que xam naa ne dañoo enduroon maman en erreur. Ma tax ma sedd guy, ma ne duma si kaas, garaawul, parce que man moom TikTok ñëpp xam nañu, wala Facebook wala réseaux sociaux, Kaliphone moom ngay wax si moom, man lijjantiwuma loolu, wax dëgg fa Yàlla. Ma bàyyi mu sedd. Ba ngoon bi ma gis ay nitam di naan Kaliphone liñ koy jiin moom la. Boo gisee mu toog mu bàyyi mu sedd, yuuxuwul, saagawul, moom la. Mu rafetoon nag, nit kooku tuumaal ma waroon a génn yëgal ay nitam ne lii du Kaliphone, dafa juum. Ñu toog ba guddi bi génnul. Le lendemain ay nitamit commencé waa taal ne Kaliphone la. Si ngeen jékki-jékki gis ma génn yëkkati ay kàddu, commencé saaga pour ne il faut mu leer. Ci noonu pare gu ma, maman Vulgaire ci boppam taal vidéo am ne Kaliphone maa ngi lay jéggalu, maa ngi lay baalu, man maa def erreur. Ma yaakaar ni kon loolu jeex na, parce que ki la tooñ ne baal ma, li ma mën rek mooy baal ko, wax dëgg fa Yàlla. Ma toogaat ba ngoon gis grand frère am bu mu bokkal it def vidéo ne Kaliphone ñu ngi lay jéggalu. Wax dëgg fa Yàlla, nit bu tooñee baalu, man li ma war rek mooy baal. Si laa pare ci wax ci. Mais ay nitam ba léegi continuer di wax naan maman Vulgaire boo gisee mu noppiwaat, xëy na lu mu nekk Sénégal moo tax mu noppeek patati patata. Loolu du wax. Maman Vulgaire même bu nekkee Sénégal, lii ñu wax ni bu amoon day génn ne lii moo am, ñëpp xam ne Kaliphone fen na. Mais moom en personne ak jëkkër ci ak famem xam nañ ne amut. Ba ci fàll boobu ñuy wax xam nañ ne amut. Mais yeneen nit ñi di yokk kar mi xaraw, bu ñu toogee ne dañoo bëgg maman, ñooñu mosuñoo bëgg maman. Donc wax ji yaakaar naa ni ba maman génnee devant tout le monde def live, àdduna yëpp tiim ko, mu ne maa ngi jéggalu Kaliphone, maa ngi jéggalu sénégalais, pour man dañu waroon jàll si leneen. Mais mënuñu toog ki ngeen jàpp ne mooy seen patron, ki ngeen jàpp ne mooy seen kilifa, ki ngeen jàpp ne moom ngeen bëgg, moom mu génn mu taal live am, mu reconnaître erreur am, mu jéggalu. Parce que bu reconnaître woon erreur am du jéggalu. Mais xam na ni amul. Xanaa lu ngeen bëgg bëgg maman, maman moo leen gën a bëgg boppam. Bu xamoon ni tuuma yi muy tuuba Kaliphone lu leer la, lu am la, ngeen yaakaar dina génn di jéggalu? Bu yaakaaroon ni fii ak une semaine wala 2 semaines dina am leneen, nga yaakaar dina génn di jéggalu? Waaye xam na ni fii ak 1000 ans mënul am dëgg. Rawatina ay nit yi toog naan maman mu ngeeg ay preuve, lu mu nekk Sénégal moo tax mënul génne preuve yi. Ay wax yi daanu si saret. Même bu nekkee biir Sénégal mu jékki-jékki ne Kaliphone lii sa voix la wala Kaliphone lii appel entrant la, loolu lan la ko police mënal wala lan la ko tribunal mënal? Moom ndeyu mbill bi bu doon li mu wax dëgg la, du génn du jéggalu. Wala bu jëkkër ji xamoon ne li muy wax dëgg la, jëkkër ji du ko bàyyi muy jéggalu, parce que loolu defet la si ñoom, gàcce la si ñoom. Mais xam nañ ne y a rien. Man ñu jéggalu ma, wax dëgg fa Yàlla, ma jéggal leen ci xol bu sedd guy. Ba tey may waxee nii jéggal naa leen. Mais tamit maman Vulgaire dafa war a woo ay nitam yi mu jàpp ne dañ koy soutenir, mu ne leen jeexal leen wax ji, parce que bu ñu continuer jeexaluñu wax ji moo juraat lii. Te bu ñu yaakaaree muy ay rimus ak wala keneen, bu ñu toogee saaga Kali wala saaga Pambaay, loolu day métti Kaliphone wala Pambaay, il sa dañuy sonal seen bopp. Waa Rimus mën na ma saaga lu ma aadamoo saagawul. Rimus mën na ma saaga lu ma waa Pastef fi saagawul depuis Facebook. Rimus mën na ma saaga lu ma Mimi saagawul. Rimus mën na ma saaga lu ma Awuskiti saagawul. Mimi mën na ma saaga lu ma Mama Jaata saagawul. Man lijjantiwu ma ay saaga, faalewu ma loolu. Mais maman Vulgaire, ay nit bu ñu xëyee chaque jour di ko saaga, loolu baaxul ci moom. Bañal leen ko loolu bu dee bëgg ngeen ko. Wax dafa jig Kaliphone, mais wax jigul maman Vulgaire, parce que yéen ne dafa nekk si yoon. Nit bu nekkee si yoon, nga gis ne sa nit ka ngi nekk si yoon, da nga koy dawal wax. Bu nit ñëwee pour andil la wax sax, da nga koy daw wax boobu. Du question tapet de, parce que ki nga àndal moo nekk si yoon. Loolu mooy da nga bëgg nit ki. Mais lu ngeen di def nii, bu ngeen ko xoolee ba ci biir, bëggu leen maman Vulgaire. Di ngeen toog benn jour jékki-jékki ne maman Vulgaire feebar na. Ndax lan? Ndax kàddu yi ñu koy wax si TikTok bi. Bu Pambaay toogee ne moo ne kee góor jigéen la, li ngeen di wax sos la ak du sos, moom day mettre en mal, parce que kee ñu koy wax ku góor ki mën na jàpp ne maman moo ko xoola xul. Xam nga dina am ci yéen ñuy toog naan sos la wala du sos, mais kuy xam tuuma dafa métti, tuuma dafa métti de. Ñii Pape Mbaye lu muy wax dina am ñu ne sos la, am na ñu ne dëgg la. Waaw, maman Vulgaire moo fi wax li yëpp Pape Mbaye, coow li day retourner ci maman Vulgaire. Même baaba bi ko jege woon ay famem, bu ñu déggee Pape Mbaye wax li, dinañ ne maman Vulgaire mooy ëlbatiku si Pape Mbaye di ko wax wax ji ba Pape Mbaye tey wax na wax ji. Kon lii yëpp mënoon ngeen ko éviter. Bu ngeen toogee seen live naan Pape Mbaye góor jigéen la, Yéen kañ ngeen commencé dégg Sénégal di wax Pape Mbaye góor jigéen la? Depuis 20 ans ci ginnaaw. Lan la ko wàññil? Bu ngeen jékkee-jékkee jël ay photom ngeen taf ko, photo yoo xamante ni hey, du montage du dara, moom moo ko dund, moom moo dem ba ci hôtel xaw ma sàngam def ko fa, mu defal ko boppam da magum jëmm. Loolu nit ki daf siy rus bu ngeen wanee photom. Donc Pape Mbaye n'a rien à perdre ci problème bi. Problème bi ku si perte mooy ki nga xam ne mooy maman vulgaire. Léegi bu ñu gisee Pape Mbaye toog tey, maman vulgaire yëg xaw ma live Rimous, je sais pas ci lu mu ko wax, may ko xaalis. Loolu mooy Rimous li ngay saaga Pape Mbaye, kontaan naa si. Pape Mbaye buy récupérer, day récupérer maman vulgaire, récupérer papaam, récupérer yaayam. Pape Mbaye mu ngi Amérique, dara du ko si fekk, amul lu muy perte. Chaque jour mu jël papa maman vulgaire wala yaay maman vulgaire, yeneen nit yi sopp Pape Mbaye ak yeneen nit yi féete feneen, dañuy gën a ngandal carte gi di saaga maman vulgaire. Sonnu leen lu ñuy saaga maman vulgaire, sonnu leen si, sonnu leen si. Du ngeen ko wutal jàmm. Nee na day waajal Mbuur ak day waajal Gàmbi, du ngeen ko dimbali si Mbuur beeg Gàmbi bi. Ngeen bàyyi nit yi ngeen di xëcc naan was que. Mais Pape Mbaye lu mu wax barki dem bu maman vulgaire, parce que maman vulgaire moo génn wax ci moom, moo génn def vidéo ne Pape Mbaye man sama kii bi Gàmbi dama koy puus, dama koy dadale. Pape Mbaye ne maman vulgaire doo ma jaxaseeg àdduna, parce que li fi xew barkaati dem moo njaay lu si jar maman vulgaire def vidéo naan sama foire ba ca Gàmbi dama koy tas. Bu tasee foire ba ca Gàmbi, ku koy yëg? Pape Mbaye koy yëg wala Kaliphone moom moo koy yëg, parce que moo si daroon a gagné même bu dee 1000 francs. Léegi waxu barki dem boo njaay lu fi jar jékki-jékki sama foire bi sax dama koy bàyyi. Boo dajee Pape Mbaye bi nga xam ne xeex naak Mame Matar Gueye Jamra, xeex ak ñoom Ndoye Bane, xeex ak Sénégal, xeex ak àdduna ak lu ci biir, moom mu ngi nii, il s'en fout. Bu Sénégalais yëpp toogoon ne góor jigéen la, day taxaw ne ma góor jigéen laa maa tey. Léegi lu si nit mën? Est-ce que yéen a koy jox lu mu lekk wala lu mu naan wala fu muy tëdd? Lan la nit mën ci moom? Nit mënul ci moom dara. Nit mënul si Pape Mbaye. Salaamaaleykum. Bu ngeen duggee YouTube 5 ans ci ginnaaw, am na ñuy def émission ne Pape Mbaye góor jigéen la. 10 ans ci ginnaaw, am na ñuy ne góor jigéen la. Yéen bu ngeen ñëwee ba tey ne góor jigéen la, léegi ana bu lan ngeen fi andi lu bees? Ay répétition rek ngeen fi andi. Day fekk cassette yi màgget na. Photo bu ngeen génnee, day fekk photo yooyu nit ñi gis nañ ko. Observateur, journaux yi ñoo doon taf Pape Mbaye, journaux yi Sénégal, rajo yi di wax si moom, télé yi di wax si moom, adduna di wax si moom. Kooku bu ngeen ne da ngeen xeex ak moom, yéenay perte. Ngeen toog nag seen live, Pape Mbaye kata sa ndey, Pape Mbaye njappa sa ndey, Pape Mbaye taal live am ne Maman Vulgaire kata sa ndey, dëggal sa ndey. Kuy perte? Nit booy xeex da ngay xam nooy xeexee. Instant bi coow li am na depuis keroog, bàyyi leen wax bi mu jeex. Man moo tax ma bàyyi woon mu sedd, ma ne 3 jours du ma live. Bu ma ñëwee, yaakaar naa ne nit ñi dinañ nekk si leneen. Mais yéen, yéen a bëggul wax bu jeex. Yéen coow li di am chaque jour TikTok, am ñuy def ay faux compte di yëg naan Pape Mbaye góor jigéen la, doomoraam la, du ñëw Sénégal. Pape Mbaye lu muy doy ñëw Sénégal? Yéen ñi nekk Sénégal, ku si amoon visa Amérique da ngay deewi ji Amérique. Ban nit mooy nekk Amérique di ñaanaat Yàlla ñëw Sénégal? Lu am Sénégal? Tàngaay bu métti, yooyu bëri, nawet bu métti, coono bu métti, dépense bu métti, courant buy coupé, ndox buy xasaw xun ak ay day, nawet bu ñëwee nit ñi di xuus. Sénégal gii, bu nit dundee Amérique dafa ñaan Yàlla ñëwaat Sénégal. Si koo xam ne amu fa doom, amu fa jabar, nga toog biir Sénégal naan ay doo ñëw Sénégal de. Do bu ñëwul Sénégal, mu ngi dem Dubaï, mu ngi dem Angleterre, mu ngi dem France, mu ngi dem fu ko neex ci àdduna bi. Yéen amu leen, c'est-à-dire man dama gis ne bi ay dof ñoo fi daje. Pape Mbaye dafa faale Sénégal. Patron yi ngeen di gis Sénégal ñëpp, ñu si bëri seen doom yi Amérique lañ juddoo wala France wala seen jabar. Danoo lijjanti Sénégal. Sénégal gee ñu bëri loo gisal lu leen fa bàyyi, seen papa la ñuy bëgg di gis, seen yaay. Mais Sénégal gee, ku fa génn nga dëkk Angleterre wala Canada wala Amérique, am fa sa nationalité, ñaanoo Yàlla dem Sénégal. Wala boo demee Sénégal 2 semaines nga fay def, génn dëkk bi. Du dëkk bu am sécurité. Ñu ngi rey nit ñi, ñu ngi violer nit ñi, ñu ngi lakk këru nit ñi, ñu ngi lekk nit ñi, ñu ngi liggéey nit ñi. Poto poto bi bëri na, pollution bi bëri na, car rapide yeeg njaga njaay yoo yeeg tànqal sabar yeeg soirée yeeg simb gaynde yeeg yu kenn xamut. Ban nit moo ñaan Yàlla Sénégal bee di fa dee? Dëkk yi gën Sénégal nekk ci monde bi. Kon na Sénégal yëpp génn dellu Sénégal xool. Maa bëggoon tey monde entier ñu ne da ngeen di dellu yéen ñëpp seen biir réew Sénégal, nga xool Sénégalais yi dañuy xeex ne delluwul. Kii amul dara lu muy perte, même bu dee man dama koy ñaan ne souvent bu mu topp wax ci moom lay neex rek muy sóoraale ne nit ñi de magum jëmm la, amul dara lu muy perte ci combat bi. Combat bi, maman vulgaire bii ne moom ngeen bëgg moo siy perte, parce que ay nawle jaay katama nekk fee ñooñu di jaay, kenn saagawu leen, kenn xasu leen. Moom chaque jour ay nit di ko taf di ko saaga. Foo tourné si TikTok bi 3 fan yi, 3 fan yi foo tourné, ma daanal s'il te plaît, 3 fan yi foo tourné si TikTok bi, Photo maman vulgaire ngay gis ak jëkkëram. Ñii ñu ngi ko montel ay bëñ yu fange, ñii ñu ngi ko montel ay bët yu rëy, ñii ñu ngi ko montel kanam bu ñuul, ñii ñu ngi koy naan comme mbaam xuux. Loolu est-ce que neex na si nit koo xam ne da nga ne da nga bëgg léegi, da nga bëgg am alal? Loolu da lay traumatiser, loolu baaxul. Wutal leen ko jàmm. Moom it moo war a wutaale jàmm boobu. Bu woo yëgee si ay live nit yooyu, na leen woone bàyyi leen coow li. Mais bu yëgee si ay live naan diw may naa la lii, day mel ni moo sponsorisé ñooñu di saaga. Nit buy saaga moom lay récupérer. Yéen xanaa xamu leen xeexu réseaux sociaux. Man tey nga yaakaar ay rimus yi buñ ma saagoon wala leneen, bu ma taalee fii dinaa tontu ay rimus? Du ma tontu fu ay faux compte. Maman vulgaire bi leen sponsorisé, kii seen patron, kooku laay xëcc ji ba mu ñëw di ko daqaar lu métti si moom lay métti. Nekk leen ay nit, wutal leen ko jàmm, wutal leen ko salaam. Bu ngeen toogee def ay live, 5000 personnes toog, 6000 personnes toog, ah Pambaay góor jigéen bi, Pambaay Stéphanie, Pambaay nii, Pambaay naa, maman vulgaire toog si suuf di leen di déglu. Na leen woo ne leen bàyyi leen coow li. Coow li bu continuer si man lay métti, te loolay dëgg. Parce que ay moromu jeegam ñu ngi fële naan kaay leen xool ñu ngi cottal maman vulgaire, kaay leen xool ñu ngi cottal Pambaay. Ma Pambaay dara saf ko, Pambaay dara safu ko. Nit mënu ko cottal lu koy saf. Pambaay nit mënu ko cottal li koy saf.
Mais ma ñëw.
Mais maman vulgaire tey ñii seen morom yépp, muy Mami Kobra, muy Maam Ndiaye Savon, muy Fanta Mboup, muy ñoom ñëpp ñi nekk si TikTok bi, jigéen ñi, heure bi ñoom ñëpp ñu ngi si jumbaxu live bi, dañuy wotante téléphone: allo borom salay, foo ne? Yaa ngi seetaan live bi, ñu ngi cottal maman lu neex, ñu ngi jël seen loxo yi, ñu ngi koy dugal ci bunu maman bi. Fu mu ne nii ñoom ñëpp ay wootante, ñu ngi si jumbaxu live bi, ñu ngi nii toog di ma seetaan. Léegi bu dee dañuy saaga Pape Mbaye, doo dégg ñuy wootante naan ñu ngi saaga Pape Mbaye, lijjantiwuñu loolu. Mais ñoom ñëpp dañuy toog ne yaa ngi gis xale yi lu ñuy wax maman vulgaire, après dagg-dagg ci fees ci TikTok bi, nit ñi di dugal ay kiiwu maman, di ko saaga, di ko xas. Bu ngeen ko wutal jàmm, ñaanal ko jàmm.
Mais ma one second.
Waxal.
Dama ne li nga wax amatul lenn luñ ciy teg. Tey sama mama man def ma soppe moo gën def ma noonu. Kaliphone lii mu wax du jay maa tax, du bëgg lu ko neex a tax, du bëgg lu ma neex a tax. Mama man faalewu ma ku Yàlla bind ci kaw suuf. Su ma faalewu faalew seen wax, kon du ma jóge ma Sénégalais yëpp récupéré waat ma naan mbaaye bëgg naa la, mbaaye nangam naa la, may taxaw di def yii. Man faalewu ma la, faalewu ma Sénégalais yi, ñi ma ci séqal jàmm laa faale. Ñii di ma taf naan ma góor jigéen, nañ waxante dëgg nag. Nee naa la Gambien yi laa rus, ndax nit ku ne am nga loo koy ruse. Gambien yi rus naa leen de, ndax dañ ma bëgg. Kaliphone Sall mi toog rus naa ko, ndax day sama nawle. Abi Arona Diop rus naa ko, ndax day sama yaay. Waaye mama ma def taatu neen fii simeeku ba set wala samay taat du dara ci man. Aw ma doom, aw ma jabar, aw ma jëkkër, aw ma far, aw ma ndey, aw ma baay, aw ma mbokk, aw ma nawle. Te nag maa ngi ci dëkk bii nga xam ne loo fi def dagan na ba mu des sàcc, rey nit ak jaay dorog. Kon boo demee fekk doome xaraam yu perte yii, Remus mii nga xam ne dafa perte, yow jeu bi ngay joué, man mii maa koy génne. Keroog ba ñuy saaga Maam Njaay Savon, nii ngay def di yàq, ñuy saaga Biisu Ngóone, yow ki doon saaga Biisu Ngóone, yow mii yaa ko santaane. Mama dinaa la démasqué. Mama may ma ma ñibbi fii. Tey la lundi, baat baa ngi ñëw, yéen a ngi may dégg, baat bi mi ngi baax. Tey la lundi, mardi, mercredi bu sama baat bi baaxee, jeudi ma defal la la ma defaloon Ndoye Bane. Dinaa la solo robb, takkal la sama caqu caw sa xiiri. Dinaa la wax lan ma wax kooyi Cheikh Ibra bi. Yaa ma wax ni kooyi Cheikh Ibra toll, kooyu fuu. Yow yaa wax ne ma Cheikh Ibra kooy nga ko toppee. Nga ne ma mbaaya ñay liggéey ca place ba yëpp dañoo kooy. Yow yaa ma ne fuu, Maam Njaay baal ma, yaa ma ne fuu li tax mu tuuti, yaram bi yëpp kooy la. Yow li tax yow Yamoo ci Cheikh Ibra, loolay wane ne yow xanaa da nga kattanteeg fu noo mën a xamee kooyu Cheikh Ibra, xam kooyu fu. Ah, ndax da nga nekkoon ci bitiku Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye jël la nga salte tilim, nga dem ci karapiti ak dawalkatu seret yi, mama ñu biiral la sa seex yi. Ki nga jiin sa doomi ci seex yi du baayam, moo tax mu génn di leeral ay mbokkam di leeral. Yow mama, wax nga ak man, xam naa xam nga yow li tax nga tiit, yaa ko xam li tax nga dem ci rumus di fa wuti làqu. Man nee naa la Maam Matar Gueye maa ko nax daan, Oustaz Alioune Sall père bi mel ni Père Noël maa ko nax daan, Abdou Diouf maa ko nax daan, Senghor maa ko nax daan, Ablaye Wade maa ko nax daan, 14 millions sénégalais yi 2008 maa leen nax daan. Kon boo ñëwee fekk Rimis, xale bu ndaw bii, xale bii nga xam ne juddoogul, ñàkk ñeme ak ñàkk am fit ak ñàkk capable moo tax moom Rimus mu làqatu ci caméra. Waaye bu amoon fit day def ni Mimi, toog jàkkaarloog nit ñi. Ku am fit doo nëbbatu. Mimi Rimus bu loxo bi feeñee sax dañ ko naan nëbb ko bu mu feeñ. Wala kaana bu dëkk biir Sénégal, nekkul Europe, nekkul Maroc, Rimus a ngi biir Sénégal. Te bëggaguma wax quartier bi mu ne. Rimus nii lañ la naan coppet, ma taal caméra bi di défilé. Gis nga sama robe boobu nga ma tegal du iyaay, man mii maa ko moom. Man buñ ma bettee may tëddante, buñ ko génnee dama naan maa doon tëddante. Robe bi Casino du Cap-Vert moo amoon défilé, ma solu katu ñaan, maa yàgg défilé. Nii laa doon doxee. Boo gis talon yooyu Rimus, talon yi ma yéeg, bot yi ma yéeg, boo ko yéegoon botti fël ci sa biir dëjj bi. Nii laa yéegee ci botti naan mi xola. Nii ñu xool ku takk sañse, ma jël coupe bi. Man maa jël coupe bi. Rimus ñu jox ma 1 million. Man ba ma nekkee Sénégal traversé laa woon, traversé dama daan sol ay ndoket. Keroog ba ñuy céet, may céet sama doom ja di xew mariage bi amoon Petit Mbaaw, maa leen ne woon anniversaire la du anniversaire, katt leen ndeyam, mariage la woon. Maa doon céet sama doom, siñoo baa laa def. Man ku ma xam-xam ne man yàgg naa am fit. Nga foog ne maman vulgaire boo ko nee génn naa fata mbaaya, mbaaya day dellu ginnaaw naan Màkka laa jógee Sàngamata Njaay. Dama ne Màkka jëluma woon décision dem, Yàllaa ma woo yombalal ma ko. Ku lay am sama wërsëg gën naa bari, sama teraanga gën na bari, sama njaay mi li ma indi lépp jeex na, nit ñi gën nañ ma bëgg, sama alal gën na bari. Kon man mii la Yàlla nangul. Yéen seen maam yeeg seen ndey yeeg seen baay yi bu ñu demee màkk, naaj bu tàng baa leen fay jële, ñu ñëw ñoom ñëpp feebar. Nii la ñuy doxee, ku ci ne koo ci waxal mu ne la Màkkaa metti. Man ba ma ñëwee ku ma laaj dama la naan Màkka neex, parce que man duma bokkaalekatu Yàlla, damay kennal Yàlla, te yéen ay bokkaalekat ngeen. Mama yow palaasu Maam Njaay ba nga ñëw ñu biiral la dawalkatu sereti mama.
Léegi yaa ngi may dégg.
May ma ma daane rek, may ma daane rek.
Déedéet, fii xaaral, yaa da nga xam li may wax. Déglul, fii 25 000 personnes ak 300 ñu ngi fi. Da ngay couper foofu rek nga def demande fii rek daal di dugg mu. Waaw, couper rek def demande fii.
Ñu biiral la dawalkatu sereti mama.
Léegi yaa ngi may dégg.
May ma ma daane rek, may ma daane rek.
Déedéet, fii xaaral, yaa da nga xam li may wax. Déglul, fii 25 000 personnes ak 300 ñu ngi fi. Da ngay couper foofu rek nga def demande fii rek daal di dugg mu.